Cinquième combat, Ndayane ak Diassé Kaw.
Noo gisee sa boy adversaire bi, noo ko gisee?
Après laa xam ne laa ko gisee.
Après nga ko wax.
Waaw, ko yow sama xarit nga. Da nga yàgg ci làmb. Mais Torobikha TV.
Trabaxa TV.
Torobikha TV. Waaw.
Mais tey ngemb bu vert ngeen.
Waaw, xam nga àdduna teranga la.
Mais ngemb bu vert nga andi ngeen.
Non, làmb dañ koy sunu culture la, ñoo ko moom. Ñun dañu am envie foo làmb. Dama andi Tyson. Waroon andi Siteu. Mais garaaw ndax xam nga tamit Tyson foog mbëri di ko bàyyi xel. Ndax xamul ndax Ji Mbote yaayam daf papam dafa gaañu. Tyson jënd kër gi may ko Ji Mbote. Loolu yombul ci àdduna. Loolu yombul. Siteu mention spéciale. Ndax xam nga la Fodé gaañu na, amoon lu mëbët mu liggéey ko def ko. Xam nga loolu foog gars yi di ko wax, dañ koy wax. Siteu dafa tabaxal Fodé kër bu mucc ayib, ay këru 100 millions. Nga tabaxal ko sa xarit mu gaañu, amoon mëbëtam. Tyson Ji Mbote gaañu, mu jëndoo kër.
Ji Mbote.
Dafa Ji Mbote papa moo gaañu.
Waaw koy.
Papa moo gaañu, Tyson jënd kër gi, ñu koy ménage, jënd kër gi may ko Ji Mbote. Loolu foog mbër yi def loolu. Am na mbër yoo xam ne nii ànd nga ak ñoom 100 francs ba 150 millions mu dafa dara. Nañ xool Tyson.
Mais tey dafa mel na ngeen ngemb de.
Maa ngi
Ah.
Baax na.
Fan ak fan nga dem?
Non, dem naa Dugar.
Waaw.
Parce que moom dem naa Dugar.
Dugar.
Xam nga lamb léegi dafa métti. Kenn doo jàppale. Barke Serigne Mohamed, nit jënd ko xaalis jox ko ci combat bi ne ma dem jàppale naa la.
Ana Pape Modou Fall sa xarit?
Waaw, Pape Modou Fall dañu jógee tabaski bi. Affaire day métti. Lamb dafa métti. Dama koy bëri ci dara.
Kon combat bi encaissé woo dara?
Barke Serigne Bamba Mbacke, li ma jënd moom booy añee nañ ko.
Ñaata bolok bi nga jënd?
Ah, jënd naa ñaar. Barke Serigne Saliou Mbacke. Man maa jënd sama xaalis. Kenn jëndulu ma, may lamb. Culture la rek ñu koy ak Torobikha TV. Gars yi bëgg naa ñu abonné foofu. Lamine, lamb ñoo ko moom ñun. Xam nga lamb suñu culture la, diine gis nañ dafa neex. Mais bu ko xuloo rek xeex yàqu.
Mais Tafa, noo gisee? Tafa, noo gisee dem Papa Boy Djiné sa xarit?
Papa Boy Djiné.
Waaw.
Dama ko ñiiram dal.
Danga ko?
Dama ko ñiiram dal.
Yërëm, yërëm.
Ñiiram dal.
Ñiiram dal, waaw.
Ndax dafa sonn ci lamb. Papa Boy Djiné li mu entraîné ci combat bi ak li mu def social ak ni mu feesalee lamb ji, mérite woon ndam. Mérite woon ndam carrément. Lu ku wax ko lamb xam ne ni mu duyee stade bi def ko social, mérite woon ndam. Mais daanu ba Ndande Fall day mbër te xamu ko. Bu xamoon Ndande Fall day taxaw xaar ko. Papa Boy Djiné maa ngi koy encouragé. Billaay dama ko njiram tam. Nit ñi lu leen ñu ngay wax. Mais mbër dëgg balaa mën bëri, balaa mën ba takk jabar.
Am ñu naan dafa war a bàyyi bëre, yow d'accord nga ak ñooñu?
Xanaa man ma bàyyi bëre. Waa ji bopp xanaa man ma bàyyi bëre. Tapha Gueye, Tapha Gueye di xale bu ndaw. Dafa nekk xale. Maanaam xëy na poids bi moo diis ci kawam. Amul déplacement. Li mu bëggoon def, taf mu bëggoon def, daf ko gis mu rafet loolu. Naan da ko nax.
Muy taf naan di pousse tànk yi pousse.
Mais est-ce que lu Ndeye Gueye nekk jabaram tamit amul pression ci kawam?
Waaw, mais xam nga jabar mbëri am jabar. Modou Lo am na jabar.
Mais Ndeye Gueye beneen dimension la.
Waaw, mais xam nga Ndeye Gueye jigéen la comme jigéen ñi rek. Day sëy comme jigéen ñi. Moo tere ñu sëyul. Dañuy wax dëgg quoi. Lamb ji dañu war a wax dëgg te bàyyi booy bi. Ki sëy ak ki sëyul mënuñoo bokk.
Kon nañu bàyyi Ndeye Gueye.
Sa jëkkër bu bon ji moo gën safar bu baax bi.
Wallaay.
Àdduna dañuy wax réalité. Papa Boy Djiné mbër la. Li mu def ci làmb xëy na victoire moo ñëwagul, mais victoire ñëwee ñu xam ne mbër la. Entraîné na, andi na mystique, andi na mbooloo, mais la moo ko defee ndam de mu ñàkk ko na ko sant Yàlla, mais mënul nekk Ndeye Gueye. Am na mbër yoo xamante ni seen jabar ñoo gën a rëy Ndeye Gueye, ñoo leen gën a garaaw, te saa ñëwee ci làmb ji daan.
Ah.
Daa dañuy bëri suuf di bëri kaw, te bu ñëwee ci làmb ji daan. Papa Boy Djiné dañu ko may jàmm, ñaan ko mu conseil.
Eh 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 ah eh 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 ndànk ndànk.
Dafa am loo xamante ni.
Sa préparateur mystique seen raxas day futt ndab de.
Waaw, mais xam nga làmb li
Yow daal da ngaa ne nañu bàyyi Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye.
Waaw.
Tout tranquille.
Géyeen la, Moustapha Gueye géyeen la, man mi géyeen laa. Xam nga boo tuddee, boo santee ko tudd Gueye, du ma si sawar wax.
Dëgg la.
Ndax dama ko ñëwoon doon la Tafa Gueye ñaane Gueye gànn suuf Gueye gànn suuf gàtt Gueye gànn. Ñun làmb bari nañ ci, dañuy fo rek. Waly Seck nag, Waly Seck man dama koo soxla la. Waly Seck ba muy xale ba tey maa téye si loxo, mu nekk suma rek. Man dama leen soxla, man dafa am yu nekk sama bopp ay bëri yi. Xam nga Papa Boy Djiné nañ ko ñaanal Yàlla bu amatee benn combat am ndam, ndax mbërkat bu tolloo fii di courage na ci baax la Lamine, di courage dina ci baax, yokkal entraînement yi dina ci baax, góorgóorlu dina ci baax, amal jom, xam ne lii mën a def champion.
Jërëjëf.
Mais Iba, yàlla dafa jàmm. Pape Modou Fall nag moom moo fàtte.
Kenn du moom.
Waaw, lan moo tax tey indi woon maam bi?
Non, xam nga maam bi ñaa laa bëggoon ndax ci combat bële, mais tey dama andi mbër bi.
Da ngay dëgg sa bopp tey xeex.
Parce que Lamine, man booy ñoom ñooy wax ne man bare naa.
Kontaan nga ci combat
Ah, loolu question la. Ku jël combat de la contact.
Mais bee passé man laa laaj nga ne su ma contacté damay gaañu.
Waaw, xam nga bëri nga wax bëri combat 2 semaines la, mais combat bi xaw na sori tuuti, am na lu ma si def. Su ma simee ko di xam ne am naa ko.
Gis naa la ngay nekk di de.
Waaw, parce que xam nga Lamine, man mbër laa, aw ma kenn ku may pousse naa ma kenn entraînement. Li ma def ci làmb def naa ko ci làmb ba pare. Léegi lu ci def damay fortaatu rek lu ma yóbbu ngéwél. Soo ma ko xañee nag ma xam ne xañ nga ma sama àdduna. Buzz